Yi ñuy seetaan, maa ngi nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, yaa xam fi nga toog duñu seetaan, di leen di jaajëfee saay su ne. Tey nag jàngat bu bees bi ñu leen indiloon mooy xel mu sell bi. Ku ñu koy defal? Suñu frère Denis Biaye. Ma bàyyi ko mu nuyoonte ak yéen. Frère Denis Biaye, da nga def?
Jërëjëf Yvonne, maa ngi rafetlu sama teewaay fii ci bërëb bi, di fas yéene nag bokk ak yenn jàngatu kàddu borom bi.
Ah, te suñu Biaye nag tey moom, macha Allah.
Waaw, tey moom ni ko xale di waxee, damaa jongu tey. Tey moom damaa jongu.
Très bien. Waa frère Denis Biaye, yow ban jàngat nga ñu war a mun a indil ci xel mu sell bi?
Waaw, xam nga xel mu sell mi, comme ni ko kàddu gi di waxee saa su ne, xel mu sell mi dafa war a bokk ci suñu biir dund. Dañu war a dëkk ak moom, parce que dëkk ak moom suñu njëriñ la. Moo tax nag ci téere gi dañuy wax nag léegi, comme ñun xam nañ ni que war na bokk ci suñu biir dund, dañ koy woo mu bokk ci ñun, te nag loo woowut du ñëw. Moo tax nag bu ñu jàngee ci téere bi nga xamante ni mooy téere Luc ca saar 11, tàmbale ko ci aaya 9, di Luc 11 ca verset 9, ñu daal di ñuy wax lile. Mu ne: man mii maa ngi leen koy wax, laaj ñaan, laaj leen, dina leen jox, seet leen ba di ngeen gis, fëgg leen te di ngeen leen ubbil. Moo tax nag li ci aay bu ci topp mu ne: ndaxte képp ku laaj di nga jot, képp ku seet di nga gis, te képp ku fëgg dina la ubbil. Bu nu xoolee ci aaya bi nga xamante ni mooy aaya 13 bi, mu daal di wax ni que yéen ñi nga xamante ni yéen a soxor, yéen a mën a jox seeni doom lu gën lu baax, rawatina ki nga xamante ni mooy seen baay bi ci nekk ca ko asamaan, dina jox xel mu sell mi képp ki nga xamante ni laaj nga ko. Kon xel mu sell mi dafa war a bokk ci sunu biir dund, dañu war a dukkoo ak moom, ndaxte sunu njëriñ rek lañ ciy jëlee.
Waaw, indil nga ñu jàngat boobu, waaye xel mu sell bi dama bëggoon xam ndax lan la, nit la wala mala la, xawma daal, parce que man damay gis aussi ñuy def xel mu sell bi, may gis ñuy def genre benn comme colombe daal. Léegi nit yi buñ ko gisee, est-ce que duñu wax ne loolu mooy xel mu sell bi? Man mii sax dama ko xoolee des fois, dama naan est-ce que du lii mooy xel mu sell, parce que bu fekkee nit yi dañ koy imaginer noonu. Moo tax mu bëggoon xam xel mu sell bi lan la exactement.
Waaw, xam nga Yvonne, xel mu sell mi mun nu ko jëmmal, ndaxte loo munta gis, loo musuta gis, dafay metti nga jëmmal ko. Xel mu sell mi nekkul lu ñu mën a gis jaxaraan ni ñu jëmmal ko. Gis nga colombe boobu ngay wax te ñu mën koo jàng ci téere Matthieu ca saar 3, ci tàmbale ko ci aaya 17 jàpp 19, ci batemu Yesu Krista, dañu wax ni que xel mu sell mi dafa yor jëmmu colombe ñëw tegu ci mbàggom. Da ngay gis ni que loolu bu amuloon, kon Yesu Krista duñ ko mën a wax Messi, mooy musalkat. Ndaxte bu nu jàngee moom ci boppam, laata moo ñëw baptisé, liir na benn kàddu, mu ne xel mu sell mi mi ngeek man pour def liggéey googule. Moo tax misaal la ci Jean apôtre, yonent Jean, prophète Jean Baptiste, pour mu mën a xàmmee kan mooy Messi bi dëgg-dëgg. Moo tax bu xel mu sell mi jëmmalee boppam jaare ko ci colombe boobu, Jean waxatul dara, dafa noppi, xam ne kii moom mooy musalkat bi. Moo tax ñu jëmm ko. Mais bu ñu xoolee ci kàddu bi, moom dafa mel ni esprit, bañ leen ba wax sax esprit, mooy xel bi dugg ci doomu aadama, am lu mu ko mën a jural ci lu gën.
Jërëjëf. Waa léegi man damay gis nit yi di jëfandikoo xel mu sell bi, naan xel mu sell bi, dama ko gis daal ci église yi, nit yi di naan xel kii, xel mu di mel ni ku koy liggéeyee. Boo xoolee di mel ni ku koy weccetee. Xel mu sell bi mooy def, mooy faj ay nit yu feebar, ay kii mooy Nit yi di daanu, di def yu man daal, xaw ma nag laa la koy mën a sax expliquer. Waa léegi Yàlla dafa yónni in xel bu sell fii, indi ko fii ci kaw suuf pour que muy def genre jëfin yooyu, pagaay yooyu, wala xel mu sell, comme niñ ko waxee, lu sell nga def ne dina def loo xam ne que àndul ak kàddu Yàlla.
Waaw, xam nga Yvonne, foog ñu xam Yàlla lu tax mu ñëw wàllu sinu. Dafa ñëw pour indil nu lu gën, lu baax. Te seytaan yi dafa ñëw noot doomu aadama. Te nag Yàlla dafa ñëw génnee doomu aadama ci noot googu. Moom laa doon wax ci jàngat yi weesu, mooy ne que bu loon du baakaar moo daanu ci kaw suuf, du ñu xam Yàlla ci dimension trinité. Léegi xel mu sell mi moom dafay dëkk ci waay gëm Yàlla yi d'abord. Pour ñeneen ñi nag dafay influencer, lu tubaab di wax influencer, pour nga xam Yàlla, sa yaram daw. Boo nekkee ci baakaar, mu lay influencer ne li ngay def baaxul, génnal ci lii, rëccul. Mais kii gëm Yàlla nag, kooku dalay certifier, lu tubaab dalay certifier ni ko yow bokkoo doxalin ak ñii. Est-ce que yaa ngi may comprendre? Moo tax nag xel mu sell mi, ñu ci bëri dañ koy jëfandikoo, waaye xel mu sell mi moo leen war a jëfandikoo ñoom. Xaw ma nax ma leeral ko. Ñu ci bëri dañuy jël ne ñoom ñooy joxe xel mu sell mi.
Dañ koy mbubboo daal.
Dañ koy, non, ñoom ñoo dañuy jàpp ni que ñoom ñoo am sañ-sañ joxe ko, waaye kàddu gi musul jàngale loolu. Boo leen demee ci église, seen njiit ne moom moo leen di jox xel mu sell mi, tegu ko ci kàddu gi, tegu ko ci kàddu bi. Ndaxte bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Korint, Korint bu njëkk ba ca saar 11, 12 du moins, ci aaya 11, 1 Corinthiens 12 11, ñu daal di wax ni que benn Yàlla moo am, noonu itam benn xel mu sell mi moo am, di jëf ci ñëpp, waaye moom mooy joxe nit ñi comme nu mu leen soobee, comme nu mu ko soobee moom. Ndaxte kenn du ñëw taxaw ne yow Yvonne, tey jox naa la xel mu sell mi pour nga mën a faje. Man awma sañ-sañ boobu. Yàlla mooy xool ni Yvonne mii, njëriñ bu mu mën a am ci waay gëm Yàlla yi mooy ni que jox naa ko sañ-sañ, ku mu laal wala ku mu ñaanal nga faju. Ñeneen ñi am nañu sañ-sañ ne ñii dañuy jàngale. Man lu ma jot, lu ma Yàlla jox bokk mooy jàngale. Mën na ko jox keneen ak keneen itam, comme nu mu neexee Yàlla, waaye nekkul ay église ñoom ñooy joxe xel mu sell mi. Loolu kàddu gi jàngalewu ko.
Waa léegi naka la ñu mën a xàmmale ko le vrai du faux?
Gis nga Yvonne, xel mu sell mi, comme dañ ko waxee, benn la, benn melokaan la am. Moom ci dëgg rek la ñuy yóbbu. Moom la Yesu Krista wax ci ñu ni seetaan bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Jean ci saar 11 jàpp aaya 15, 14.
Duñ ko xool ci Bible.
Waaw, nen ko jàng ci li nga xamante ni mooy téere Jean ca saar 16 ci aaya 13. Mu daal di wax ni xel mu sell mi bu ñëwee di xelu dëgg, loolu la dina leen yóbbu ci dëgg bépp, te itam du jël leneen lu dul lu mu dégg ci man, te loolu dina leen ko jàngal ba mu mot sëkk. Kon gis nga ni que mooy Jean 16 13, mu ne xel mi ci dëgg rek lay yóbbu waaye gëm Yàlla. Léegi nag dëgg bi mooy kàddu borom bi. Lépp lu ñuy Nit di jàngal te mënu koo firndeel, joxe firndeel bu leer ci kàddu gi, mënul jóge ci xel mu sell. Li muy jàngal ci kàddu gi la ko war a tëral. Moo tax Yesu Krista nee ne dafay jël li nga xamante ni man moom laa leen jàngal, mu fàttali leen ko. Kon loolu mooy xel mu sell.
Kon buñ ko tënkee, xel mu sell mi dafay ñëw pour jàngale. Waa léegi su fekkee dafa ñëw pour jàngale, moom lan lañu war a mun a indil daal? Parce que jàngale yombul de, dañ koy tënk ci façon bu ne. Léegi fekkee xel mu sell bi moom moo ñuy jàngal, si yan firnde la koy teg?
Xam nga, jàngal bu muy jàngal, mën nañ ko wax ci kàllaama bu leer, mooy ne que dafay rote ca Yàlla, ñëw indil nu. Moo tax ñii di tëb di wax ni que xel mu sell mi mooma ñaax pour may jàngale. Gis nga, ci misaal, ci ñu ni déglu, amoon na misaal la daal pour nit ñi may déglu mën a xam. Amoon na ci benn église, benn waay gëm Yàlla kiy jiite église bi. Mu am ci église bi benn xale jànk bu rafet, bëgg na xale bi, mais xamul fi muy jaare xale bi pour wax ko cofelam. Xale bi nag moom toujours ca église ba, ca gannaaw lay toog, ci gannaaw ban ya, dafay wéeru ca mur ba, toujours côté ndeyjoor lay toog, ca fond ba, ca mur ba. Léegi nag kiy jiite église ba moom am na cofeel ci xale bi, mais xamul nu mu ko koy waxee. Léegi nag benn bésu kii rek, ñoom ñi def seen culte rek, pasteur ba toll fu sori ak micro cravate bu mu takk, mu commencé wax alléluia, ñi waay gëm Yàlla di yuxu amen, mu neen alléluia, gars yi di naan amen. Mu ne xel mu sell mi moo ma wax ci sama bu may tëdd, xel mu sell mi dafa ma wax tey jii sama jabar, kan mooy sama jabar? Comme moom mooy jiite église bi, ñëpp tàccu kontaan, ne ko pasteur, wax nu kan la la xel mu sell mi wax. Mu naan def leen nànk, tey leen. Dégg nga Yvonne, léegi bu mu ñëwee taxaw ci pupitre bi, ba tey mi ngi gëmm, mi ngi gëmm di naan xel mu sell mi moo may wax, wax na ma sama jabar. Mu naan ki nga xamante ni dafa toog ca fond ba, ca ndeyjoor, ca wetu miir ba, kooku la ma xel mu sell mi wax ne mooy sama jabar. Yàlloo Yàlla, bés boobu, bésu culte boobu, xale bu jigéen bi ñëwut ci église bi, ñëwut ci église ba pare, waaye ku toog ci place am waaye handicapé la. Léegi bu pasteur bi bu déggee yuuxu xale bu jigéen boobu, mu xoole gis ni que lafañ moo toog ci palaasu xale bu jigéen ba. Mu daal di naan déedéet, déedéet, du kii de. Gaa ñi ne ko waa yow, xel mu sell mi moo la wax, kon nangul rek. Kon gis nga ni que xel mu sell mi du fooyukaay. War nu ko jël di ko fooyee, di dox ci lu tubaab bi di wax ci émotion nit ñi, déedéet. Ndaxte kàddu gi daf ñu wax ne que daf leen di yóbbu ci luy dëgg. Damay faral di jàngal ñeneen ñi nga xamante ni mooy étudiant biblique yi, dama leen wax, faral di wax ni que lépp li nga xamante ni lii caaxaan la, xel mu sell mi du ci dox. Ci dëgg la ñuy yóbbu, ci lu Yesu Krista di jàngale ci li ñuy yóbbu. Lu Yesu Krista bëgg, moom foofu la ñuy yóbbu. Lu Yesu Krista sib, du nu fa yóbbu. Kon yaakaar naa ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo bëgg a xam xel mu sell mi, mooy ni que dafay jëf ci dunduwaay gëm Yàlla, di leen gën a yokk seen jéego, seen tànku kanam, mais du am tànku gannaaw.
Waa léegi toujours ñu wax ci xol waxu xel mu sell bi. Léegi xel mu sell bi, dama bëgg a xam naka la ñëwee ci kaw suuf, ak yan jéego la fi def, ak naka la ñu xamee ne lii xel mu sell bi la.
Waaw, xam nga, soxna Yvonne, Bu Yesu Krista di yéeg kaw asamaan, dafa dige ne que xel mu sell mi dina ñëw. Te yaakaar naa ni jàngalekatu Bible yëpp d'accord ne que 50 fan la def, lu tubaab di wax 50 jours, bu Yeesu yéegee kaw asamaan wàcc ci kaw suuf, ñu koy wax Pentecôte. Ci la xel mu sell mi dëkk ci waay gëm Yàlla yi. Mais lu nit ñi réere mbir mooy, Yvonne, xel mu sell mi nekk na laata sax bisu Pentecôte, ndaxte dafa doon liggéey ak ñi nga xamante ni mooy sacrificateurs yi, dafa doon liggéey ak yenente yi, dafa doon liggéey ak ñenn ñi nga xamante ni ñoom la ñuy wax les mooy ñi nu oindre. Mais avantage bi nga xamante ni moom la Yesu Krista defal waaye gëm Yàlla mooy képp ku gëm ci Yesu Krista am nga xel mu sell. Ndaxte ancienne alliance bi, xel mu sell mi dafay sélectionné, mais nouvelle alliance bi, xel mu sell mi ci waaye gëm Yàlla bu nekk dëkk na ak yow. Moo tax Yesu Krista mu ne dina dëkk ak yéen ba àdduna du tukki. Moo tax nag bu mu ñëwee ci kaw suuf, dafa am lu muy maye. Li muy maye nag mooy waaye gëm Yàlla yi. Da ngay gis ni que ci bésu Pentecôte ba bu mu ñëwee, dañu wax ni que apôtres yi dañoo toog, mu am ñu leen wër, ñu commencé waare kàddu gi ci ay kàllaama yi nga xamante ni kàllaama yu nit ñu nekk foofu lu nu mën a dégg la, lu nu mën a xam, lu nu mën a ràññee.
Ce qui veut dire que moom xel mu sell bu mu soloon ñooñu, ku nekk yaa ngi doon làkk kàllaama boo xam ne yow mosuloo ko xam sax, mosoo koo dégg, pour que nit ñi mun koo dégg, pour ñu xam ne li ñuy def jógewul ci ñoom, ci seen coobare, mais xel mu sell bi moo ko opéré. Ah ok. Waa léegi xel mu sell moom, naka lañu war a mën a def ñun nii? Parce que man dara leeru ma nekk am naa xel mu sell bi. Naka laa mën a def pour jot ci man mii sama en premier, man sama bopp lay waxal?
Xam nga, Yàlla du waxantu. Yàlla du waxantu. Bu nu jàngee ci li nga xamante ni mooy téere Jëfu Apôtar ya, ca saar 2 ci aaya 38, ñu mën a jàngalile Jëfu Apôtar ya saar 2 ci aaya 38 jàpp 39, mooy Acte chapitre 2 verset 38 ak 39. Ñu daal di wax ni Pierre mu ne: "Tuub leen seeni baakaar te ku ci nekk ñu baptisé ko ci turu Yesu Krista. Ci noonu li di ngeen jot maye xel mu sell mi." Ndaxte mooy digge bi nga xamante ni moom lañu dig ñun suñuy doom ak képp ki nga xamante ni foo munti nekk ci àdduna ak lim bi du mu munti toll, Yesu Krista dina la ko jox, moom moo la woo. Kon soxna Yvonne, na sa xel daal. Boo motalee ñaari mooy ni que nga tuub say baakaar, gëm ci Yesu Krista, ñu baptisé la, jot nga xel mu sell mi. Léegi nag xel mu sell mi dafay joxe ay don, dafay may ay don. Yow mën nga am don bi nga xamante ni ci tubaab li ñuy wax don hospitalisé. Xam nga nit ki day ñëw, nga dalal ko, nekkal ko. Am na ñi nga xamante ne am don enseignement, mooy lu ñuy def ni di jàngal gaa ñi kàddu gi. Am na ñi nga xamante ni dañu am don de langue, ñooñu dañuy wax. Mais don de langue boobu, Yvonne, parce que ñu ci bëri nag, ñu may ma tuuti ma xaw ko leeral, ñu ci bëri dañuy wax ni que kàllaama kaw asamaan la, kàllaama malaaka yi. Gis nga soxna Mariama di waajuru Yesu Christ, kan moo wax ak moom? Du malaaka? Ban làkk la ko làkk? Làkk bu Mari mën a dégg. Mari xam na bu baax, moo tax mu tontu ni: "Man may liggéeyal borom bi, lu mu def ci man baax na." Gis nga kii di Corneille, moom bu ko malaaka bi waxee, malaaka bi da ko def yóndeel ay nit Pierre. Ban kàllaama la ko wax? Kàllaama bu mu mën a dégg. Kooku jug yónni ay nit Pierre na ko: "Malaaka moo fi ñëw ne naa la wowlu."
Comme ñëw nga léegi, wax ma léegi lu ma mën a dégg. Kon gis nga ni que làkku ciel, li nga wax la langue du ciel, Bible dafa wax ni que kàllaama boobu foofu nit ko dégg. Ci misaal, yow boo amee xibaar bi nga xamante ni moom may muccal, est-ce que yow da nga koy wax ci kàllaamu chinois? Man dégguma chinois. Kon nag ngay mën a def pour muccal ma? Bu dee chinois nga may wax, man duma xam lu nga bëgg a wax, kon damay daanu ci pax bi. Kon foog ma dégg kàllaam bi nga xam ne moo may may ma mën a mucc ci lii.
Waaw, jërëjëf. Defe naa ne li nga fi wax leer na nañ, te ka ñuy seetaan war nañu jëlee nañ ci njëriñ daal. Ci kaw loolu, may bàyyi nga tàggatoo ak ñoom.
Kañ sunu mbokk yi ñuy seetaan, lu nu mën a xam ci xel mu sell mooy dafay dëkk ak ñun, di nu indil tànku kanam, mais pas tànku gannaaw. Du nu yóbbu ci di caaxaan, def ni yóbbu ci lu neex Yàlla. Lii li ñu am di leen encouragé ci loolu la.
Mbokk yi, maa ngi jox di daje ba beneen yoon. Wasalaam.
Jërëjëf.